Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Waaw, kon tabaarakallaahu, soxna Maam Dieng, ziar nañ la.
Yëpp ñoo ngi delloo ziar.
Waa, naka bis bi?
Bis bi moom neex na moom.
Ma dafa mel ne bis bi, macha Allah, ñu bàyyi la ak soxna Maam Dieng, ndax ñu ngi fi ci daayira Mbadiar Ndiaye. Tabaarakallaahu, kër maam Cheikh Aliou Ndiaye. Mas waa Mbadiar TV day, soxna Maam Dieng day eggale ko.
Waaw, ñu ngi nii ak soxna Maam Dieng, moom mooy li nga xam ne mooy nekk ci wàllu.
Mooy togg yi, ah.
Mooy toog yi, mooy jiite xale yi. Léegi ñu wax soxna Maam Dieng, lan nga préparé nii ba bàyyi ci gàmmu gi?
Ah, gàmmu gi moom li ñu préparé lu neex rek. Def nañu suñuy añ yu neex, suñuy ndékki yu neex, dressage ba mu neex. Dara manqué wul. Añ bi ñëw na, def suñuy ceeb, ceeb yàpp, def laal suñuy ginaar, fas yéene rek def reer guddi.
Mu neex daal.
Suñuy pomme de terre laal tuuti mayonnaise. Waaw, ala daw mi na nag.
Mais lan ngay laajal ñaanal xale góor?
lépp nag Doole góor yi ñu la nag. Gàmm gi moom neex na, waaye doole góor ñi. Di leen ñaanal bu baax a baax wér ak gudd fan. Waaw, def di ñaan Yàlla ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi participé. Yàlla fuulal leen li ñuy participé bu baax a baax.
Lan nga ñaanal xale góor, Baye góor gi Ndiaye?
Baye góor gi Ndiaye gudd fan. Ak bu déwénee mu tedd ko man.
Mais am na ku boppam di metti, yàpp wi te njàmme di ci mos.
Ay, kon Yàlla na mën a këpp.
Kon tabaarakallaahu. Ah, mais xoolal, benn góor a ngi nii, laajal ma góor gi ba xam moom lu mu wax.
Waaw, mooy Cheikh, moom ci góor ñi nga xam ne si ñu nekk ci li nga xam ne mooy waañ bi, da ciy jàpp bu baax. Yow Cheikh, ñu lay laaj naka nga gisee gàmmu gi?
Moussa, tëjee, Moussa tëjee.
Oui.
Dëgg fa Yàlla, yàpp gis nañ ne nag xale moom affaire bi day gën di neex.
Caméra niveau.
Kon nag jàpp nga ne Tafa Ndiaye gisum na ko tey bu fi ñëwee, macha Allah.
Bu ñëwoon kay day gaañu, bu ñëwoon. Day gaañu parce que affaire yi dañoo sëkk fan la. Waaw, te lépp gars yi ñoo ko def. Amuñu seen fay quoi.
Kon Abdou Fall mi nekk Europe moom ngi taxamte ko.
Moom mooy taaxal ko, mais instant yi mooy loolu, parce que comme nekk fi moom. Xam naa dañ ko waral, dañ koy jox ñeneen ñu lekkal ko rek. Waaw.
Kon daal kontaan ngeen bu baax daal.
Kontaan nañ trop.
Mais ngoon gi lan ngeen préparé?
Ngoon gi mooy def.
Lan ngeen préparé? Mbaxal la wala caagi?
Waaw, déedéet, du loolu lépp. Surprise la, surprise.
Ah, surprise. Mais gisu ko boisson.
Ah, xaaral mu ñëw.
Après añ mooy dàq.
Xaaral mu ñëw, xaaral ñiy pare.
Kon daal Maam Dieng jaaraama.
Jaaraama Maam Dieng ak ñi mu àndal ñëpp.
Ak ñi mu àndal, ah. Ak ñi ci kër ga, ñoom Soda Ndiaye.
Ñëpp, waaw.
Soda Ndiaye moom bëgg fi tudd.
Soda Ndiaye biir baa ngay daw fi ñu toll.
Moom moo jiite borom ataaya, borom ataaya, borom zirig yi.
Borom was bi.
Borom was bi. Nee naa la bu neexee rek.
Ah, moo ko doon def.
Waaw, moom it waa waañ bi kay sant di ko gërëm.
Waaw, nee na ñoo ngi koy sant di ko
Moo tax ren tànguñu ak tàngaay jàppuñu fenn.
Waaw, moo ngi nii. Kon Cheikh, yow léegi dañ lay laaj nan nga gisee nga xamante ni mooy gàmmu gi?
Waaw, maa leen nuyu di leen ziare, di leen baal.
Mas takk na micro, Mas.
Am na bag moom te awgul fenn, nee naa leen gàmm gàmm bag lañ gàmm.
Gàmmu gu am bag daal lañ jàpp.
Waaw.
Kon daal loolu mooy gàmmu niveau.
Waaw.
Mais est-ce que seetlu nga fi benn manque wala benn gàmmu?
Non, franchement nag gàmm gi moom macha Allah doy na bopp doy. Gàmm gi maam ndekki nañ, maanaam gàmm gi commencé wul tey de, ñun barki démb ba léegi ñoo ngi.
Waaw, ñoo ngi fi.
70 types laa tudd yoo xam ne bu nekk am na tànku ginaar. Démb xam nga loolu moom xam nga loolu kay moom ala daal.
Loolu kon neex na.
Waaw.
Kon lu jëm ci wàllu boisson yi ñoom dara manqué.
Mbay, jëlal posé question.
Boisson yi damaa naan may maye.
Jëlal nga posé question.
Lu bëri yóbbaale xale, denc lu bëri pour Ñoom ña ngay gàmm dëkk.
Ma ne jëlal nga laaj question.
Ah, kon loolu neex na.
Waaw, zirik bi am na niveau, am na bac.
Mais Cheikh, est-ce que ceeb yi ni mu mel ni aawa yi dong la wala dafa mel ni place bi ay aawa yi kese kese fi ne?
Waaye aawa yi dama leen daan sànni xeer, waaye saa yi ñoom ñooy xeer.
Ah.
Lu fi wow ñoom. Lu leer laa la wax.
Bu déwénee ñaareel doom.
Man sama ñetteel mënoon waaye def sax bàyyi naa ko, ndax dama doon tëb ñaareel pour takk ñetteel. Aawa yi nekk de.
Mais man li ma ci jaaxal.
Waaw.
Nogoy mi gënoon siis ci kër gi sax tey daa kontaan.
Kër gi boo ko xoolee sa siis day dem. Moom kër gi fee ne.
Ah.
Yow boo siisoon boo duggee ci bunt kër bi la sa siis dem na.
Kon nag kontaan nañ ba.
Waaw.
Mais na nga gisee nag suñu mbokk yi nekk jóge Saalum ñëw?
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla moom gars yi dal bi ñëpp benn la, ñu jóge Saalum, ñu jóge feneen ak feneen. Xam nga affaire daal affaire bu neex la, trio la comme daal affaire bu neex la. Gisoo croisé yi ma takk nii tamit. Aussi di wax ne gars yi dëkk Mbadiar gis vidéo bi, ñu bàyyi xel ASC bi, xam ne instant bi tamit ñu ci difficulté, ñu jàppale ci profité waale ci pour ñu mën a am pour ñu gën a dem ci kaw quoi. Gis nga bracelet bi ñu ko doon jaay yi moo des, xam nga loolu ñaar korab ni ñu koy waxee korab rax përëm. Mais nag instant bi ñun ñoo def dara te boolewuñ ci ASC Mbadiar.
ASC Mbadiar football yi.
Waaw, ASC Mbadiar football ñu
dañ koy góor ci mën a wéq.
Nawetaan baaxul de.
Waaw, mën a wéq, mën a daw. Aussi ñu ngi préparé tournoi boo xam si ne pour l'amitié bi la. Waa prison, waa secteur, waa bool bi ak waa Kuluna yi. Xam nga yooyu yëpp ñu leen di invité, mu war a nekk samedi.
Lépp daal nu ñaan ko ci gàmm gi.
Lépp ñu ñaan ko ci barke, loolu lépp ci barke gàmmu gi.
Kooku nag mooy Cheikh Ataaya. Ataaya ko gënal maamam.
Waa leen koor.
Kay. Waaw, kon tabaarakallah. Ah, si yaa ngi nii de.
Voilà. Sos beneen baa ngi nii.
Gàmmu gi moom tamit taxawaay rafet na lool. Bu ko defee Modou, ñu lay laaj naka nga gisee lii di gàmmu gi depuis bi ñu commencé ba léegi?
Waaw, Mass, ñu ngi lay fay nuyu. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa tamit ñëpp, di nuyu waa campement, waa Mbadiar, waa Saloum, di nuyu ziar ñëpp. Waa di wax ne gàmmu moom macha Allah. Vraiment dañ koy ñu commencé ca taxawaay yëpp, waa ci organisation ya Mass yaay ba ci participation.
Waaw, affaire naa.
Daal boo xoolee ñëpp kenn bokkul fi ñu jógee, ñi Dakar, ñi Mbadiar, ñi Saloum, ñi campement, ñi Kër Mbaye Fall. Mais da naan benn famille moo fi nekk. Macha Allah, ñëpp rek xam nga suñu baay bu baax bi la, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla fekk bokk moom ginnaaw moom suñuy maam suñuy baay ba moom tey jii dañu ko seet ay doxandéem ñëpp ñëpp nekk fi te kenn coow coow benn ñu ñëpp ñu koy sant Yàlla, ñaanal Yàlla rek ko ba mu jàmm salaam.
Kon yaakaar naa ne comme ni ko waxee rek, ñu ñaanal suñu baay ak ñu ko waxee ci commencement bi, Yàlla may ko bëgg. Waaye yéen itam lu ñëw ci kër gi ngeen yaatal, taxaw ñu taxawaay ba rafet, donte ñun seen i mag lañu, lépp ngeen jël ko. Kon liggéey boobu yaakaar naa ne man li ma jëkk a fàttaliku fii ci dal bi, ñu ngi ko commencé ci 3 kilo yi yàpp, ñu dem jëndi ko. Tabaarakallaa, commencé ko ca kër ga maam Roqe nekkoon ak sa turandoo, ñu koy commencé ba tey jii xale yi nekk di ko def ay nag. Kon yaakaar naa ne kon loolu itam yaakaar naa ne yokk am na ci. Kon yéen itam yal na Yàlla bàyyi leen fi. Ah, li ma ci sànni xeer rek mooy bu déwénee Yàlla bu célibataire am ci kër gi. Ibrahima kaay. Comme Ibrahima kaay présenté ñu de loolu ko yomb na. Taxawal ni ñu jël la. Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar waay. Mën nañu xam sa tur? Ismaïla Ka. Waa Ismaïla, dal bi mooy waa fan? Mooy Bulel de commande, ban commune la nekk? Arrondissement ay Ndoukoumane la. Ba bëriwul ay ndaw kunda. Cere ju fi jeex ñoom la. Wan nag macaroni njaayeen yi. Waaw, noo gisee bis bi tey?
Waaw, bis bi sant Yàlla rek. Di si kontaan bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek Yàlla fekk bu baax. Te ànd ak jàmm suñu kilifa.
Seydi Mouhamadou Moustapha Sy.
Wax lépp ci kilifa. Daal sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko.
Amiin, amiin, amiin. Kon daal fii ay ndaw la, ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk. Diggante Wilane Ka ak Ndaw, ñoom ñett ko ci gën a bëgg cere ndaw ku nay yaa ko waxal sa bopp. Waaye vraiment yéen bi ngeen dalee ñëw fii ba léegi, naka ngeen gisee dal bi fii ñi ngeen fi fekk?
Wax dëgg Yàlla, ñu fi fekk lu baax la, macha Allah. Rafet na aussi tamit bokk ak bokk luñ si def rek xet. Wax dëgg Yàlla, moo tax am nañ fekk bu baax a baax di gën ñu jëm si dara. Luñ fi ñëw rek dañuy firi, macha Allah. Ñu ñaan suñu dégg rek.
Baye Abdou Ndiaye, Yàlla may ko wér.
Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko ci
Ak mbokki Mbayar Ndiaye ñu ni commune Bambey, département bu Kébémer, arrondissement Ndande.
Waaw, ñu tamit wax dëgg Yàlla ay mbokk yu neex a nekkal.
Ndeysaan. Mais maa ngi ñaan bu déwénee ñaareeli ba fi am.
Ñaari waaw, incha Allah.
Ah, gars yi ñeme ngeen wala ñemewu leen?
Ay célibataire lañu. Ay célibataire lañu.
Gis naa góor benn jabar ñu ko waxee mu ne célibataire laa rek. Kaay ñu xool. Ah, neex na. Ah, macha Allah daal. Ah, seen mbokki jigéen yi nga xam ne ñoom ngeen fi fekk ñu jógee Mbadiar, lan ngeen di seede ci ñoom?
Yaa ngi delloo, yaa ngi ci jàmm.
Moo xanaa groupe aaw égal aaw. Ah.
Yéen a ngi ci jàmm.
Kon benn ñaareel amu fi. Yow mi sëlmul ab aawa. Ah, kon daal kontaan ngeen ah. Ah, lan ngeen di ñaanal seen borom kër yi? Seen borom kër yi ngeen nekkal nii.
Yàlla na Yàlla may dëgër.
Ah.
Ndax di koy mën di ko féetee bu gën a
Mu gën di neex. Mais man nag damaa wét, soxna Mariama ñëwul tey ah. Mais ñaan leen Yàlla may leen wuj. Seen 10 fan Yàlla na leen ko Yàlla may. Ko yow. Mais Serigne Moustapha, da ngay jàkkaarloo moom nag ñu xool ko nag bu baax ah, àdduna bi xool ko. Ah, yéen a ngi bàyyi kooku la ah. Ah, naka ngeen gis bis bi tey? Ah, neex na wala neexul? Mais man seen dal bi gisuma fi ñaareel bi. Lu waral loolu? Góor ñee ragal wala yéen a am lu ngeen takk?
Góor ñee ñemewul rek.
Ñee ñemewul. Ah, xewel yi fan ngeen toll?
Ah, ñoo ngi ci kawam de. Ñu ceeb pare na, ñoo ngi ci soos bi.
Di waajal ko suba.
Waaw.
Ah, mais nan ngeen gisee soxna yi ngeen fi fekk?
Ah, kontaan rek. Am nañ kontaan.
Ah, ndax yéen ngi xalaat ëllëg bu ngeen demee ba nekk mag seeni wujj wala comme ni mu leen wujj seeni doom ñëw remplacer leen? Ah, kon nag Yàlla def xéewal ah. Kon ok. Salaamaaleykum gars yi. Yéen comité organisation Jikka Añ fan ngeen ko teg?
Dañoo yàqal su dëkkandoo yi ñoo yàqal.
Ah, comité organisation Jikka Añ.
Su dëkkandoo yi ñoo ko naan ñun ba yàqal ñu.
Waaw, mais bu ñu la yàqalee du ngeen
Maanaam dañoo bëgg am tuuti force pour bu ñuy organiser quoi.
Waaw yow.
Dañoo bëgg am force pour bu ñuy organiser.
Ah, bu ngeen di organiser. Ah, bu ngeen santoon Diop de mu métti. Kon tabaarakallaahu, jëmm ji nga xam ne mooy Soxna Binta Ndiaye, sëñ Ndiaw, vraiment ay hommage bi ngeen def tey gàmmu gi moo ko waral.
Kii dafa nekk suñu mag, mag moom aussi nekk mag boo xam si ne ñëpp ko nawloo, ñëpp ko bëgg. Dëgg fa Yàlla aussi man ma gis ni may taxawee, ñu jël téléphone bi ma woo, yow dafa ñuy jaaral nii, jaaral nii. Vraiment man sama xol sax am mujjee des mooy may wax suñu billahi moom bu baax la, benn problème di ko ñaanal suñu tëdd, Yàlla na
Kon daal wane ne daal fàttewu leen ku ngeen ko fàtte.
Dafa nekk mag boo xam ne si ne aussi man su ma daan toog mu may woo di jël crédit moo may woo
Wàññi boobu ngeen ko am ndawal.
Même noonu lay defee famille bi quoi.
Famille yëpp ñëpp ko wane Binta Ndiaye mag bu yaru la, mag bu baax la, ñëpp ko di ko ñaanal Yàlla
Xare aljanna.
Xare aljana. Di ko ñaanal saa yu jullee di ko ñaanal.
Ñi boobu ñun ko am ndawal de. Am na ndawal laa. Boobu ñun ci
Ndawal dong lañ ci bu dem. Ndawal dong lañ ci bu dem, waaye du ndawal képp.
Jaajëf. Kon Binta Ndiaye nga xam ne doomu Fane la ak Baye Cheikh, nga xam ne tey papaam mooy nijaayam, mooy baayam, tabaarakallaahu, mu nekkit koo xam ne ku baax la, ku yéwén la. Man su may fàttali ko photo bi ma jëkk jëkk photo ci àdduna, photo boobu ñaar laa ko jox, Magu Mbay ak moom nii. Te lu ko waral mooy xale la. Mën naa ne ginnaaw sama rakk yi jigéen ñi, bu passé Ami Ndiaye rek moo ci toppoon. Mooy ku bëggoon doomu aadama, ku ñëwoon, ku fonkoon doomu aadama. Yàlla jël ko, Yàlla xare ko aljana. Bàyyi fi tam, bàyyi na fi rakk ju mat rakk, muy Taala ak Abdou Ndiaye. Xëy na man mi seen mag day maa ci amul solo, waaye ku bëggoon, waaye Yàlla fay na ko, ndax li ko Yàlla fayee moom tey moo am sens, moom la ñu uufal papaam Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon Binta mi, Yàlla na Yàlla xare ko aljana. Te Thiès ga mu nekkoon tam jippiwuñu ko, njabootam ñu ngi leen di ñaan waxtu wu ne buñ ko fekketee nañu ñëw ànd ko ak ñun liggéey bi, mooy lu am solo. Kon nag Binta taaw tëddal bu baax a baax, dan Yàlla xare la aljana. Kon gis nga soxna yi de ay jabaram ñoom ñëpp dafa nekkoon ak ñoom ci lu rafet, ci lu baax, ci lu yiw, lépp itam mu am solo. Kon Maas mi nga
Gis ngeen loolu, añ baa ngi noonu, macha Allah.
Penda Gueye. Sama xuloo na def? Penda Gueye. Xam nga gàmbe.
Alhamdulilah. Ñu laaj yow moom, naka nga gisee gàmm gi depuis bi fi ñëwee ba léegi?
Ah, gàmm gi moom chaque année day ala daw moom, macha Allah, lépp neex na moom. Chaque année moom ñëppay kontaan moom, ren moom da see rawati sax, macha Allah, ñëpp a kontaan daal.
Fii dara manqué wala dara manqué ngeen tàmbalee ba léegi?
Ren kay dafa ala daw moom, xale moom kaas ñu dara.
Kon léegi yéen ngi préparé dem guddi ba wala ba préparé wul?
Jekk nañ, yàgg na.
Ah, jekk ngeen. Waaw. Kon daal ñu xaar leen saaru guddi ak ki nga xamante ne mooy Sëriñ Mouhamadou Moustapha bi, waxtaan ak leen neex, gàmmu gi ala daw mu jeex.
Ala daw na.
Kon baax na, kon baax na.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.